Wàllu tàggat yaram, li ci gën a fës, Sadio Mané di gayndeek Sénégal gi nekk ca Allemagne, ca fi nga xam ne moo di Bayern Munich, di def ay jaloore ci championnat boobu ñuy woy Bundesliga. Ñu jàpp ne ginnaaw bi mu jegee Bayern ba léegi, match bu jot dina fexe ba dugal bit. Moom Sadio Mané di joueur ba nga xam ne tey ji kenn dootul naa tàbbale li nga xam ne moo di xam-xamam ak li nga xam ne mooy talent am ci àdduna wërngal këpp. Moom Sadio Mané, jàpp leen ne jamono ji moo jiitu ci li nga xam ne moo di championnat Allemagne ci meilleur buteur yi. Ñetti but yu mu tegaleegum daal di koy dugal, bokk ci meilleur buteur yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ko ex aequo. Sadio Mané, jaloore yi nga xam ne mu ngi koy def ba tey ci àdduna wërngal këpp, ñëpp di ci teg seen bët. Moom Sadio Mané, équipe bi mu jóge woon di Liverpool tey ji nekk ci jàqare, nekk ci ay difficulté, ba tax yenn ci ay supporters Liverpool sax di regretter li nga xam ne moo di jóge gi mu jóge Liverpool, di wane ne rek li Olof Njaay naan nit di nga dëkk ci kër duñu xam sa njëriñ, moo ba génne ci biti la ñuy xam sa njëriñ. Sadio Mané ba tey di continuer def jaloore. Wàllu li nga xam ne moo di tàggat yaram ba tey, ci wàllu làmb la ñuy dem. Leewtoo dóor daal di ñëw ci combat yi nga xam ne taxaw na. Combat Gris Bordeaux Ama Baldé tey jii taxaw, amateurs yi di ko savourer, di waxtaan ci li nga xam ne moo di combat boobule. Ñi jàpp ne Ama amaat na beneen sens, waaye Gris Bordeaux bii mooy dernier sens am. Ba tey ci wàllu làmb, diggante Forza ak ki nga xam ne moo di Franc taxaw na, waaye di combat bi nga xam ne tamit ñëpp ñu ngi koy xaar. Combat bi ñuy gën a xaar jamono ji moo di combat Triple S, doomi Double Less di Balla Gaye 2 ak Boy Niang, di combat bi nga xam ne jamono ji ñu bëri ñu ngi xaar confirmation Balla Gaye ginnaaw bi mu jógee ndam lu rëy ci Gris Bordeaux, waaye ci Boy Niang mi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ne mu war na mën a daan Balla Gaye jamono ji. Loolu rek di wan ne fi mu toll nii làmb jëmu ngay gën a sàjji. Jërë ngeen jëf.